Ko àjjana ci barke Seydina Muhammad. Jimbori, ginnaaw loolu dañuy dugg ci actualité bi. Naam, loolu mu ñu ci woon ñàkk bañ a wax. Aziz Ndiaye donc ku ko xam xam la fa.
Waaw.
Bu dul dara jaar nga ci teleem boobu.
Waaw.
Di Alburax.
Waaw.
Mu amoon li nga xamante ni moom mooy comme ni ko sénégalais yi waxee woon. Problème ñu ngi koy jiiñ ci luubal 3 milliards, presque 4 milliards ci ay engrais. Donc 2020 ci la dossier bi jugoon, 2023 ki nga xamante ni moom mooy Massata dem wuyu ji woon. Suba moom mu war a wuyu ji Aziz Ndiaye, te toogoon ne moom loolu noonu takkewu ci, laalu ci, laalewu ci. Convocation Aziz Ndiaye suba, bañ jàkkat nga ci am, Jimbori?
Waaw, mais xam nga Abdou Aziz, sëñ Abdou.
Waaw.
Buñ ko woowee, woote bi dina garaaw torop.
Dina garaaw.
Waaw.
Ndax?
Non, dama ko xam rek. Waaw, dina garaaw trop. Xam nga sëñ Abdou, nit la ko xam ni ku mën li ko wër lépp la. Waaw. Ku mën, ku mënoon daal, ku mën a boot la. Léegi su fekkee dañ ko woo nag, naam xamaguñu luñ koy doyee, parce que xam nga Sénégalais dañoo tàmm tell rek ni matt gi damm na quoi.
Problème boobu.
Waaw, mais comme lu ñuy xalaat, Yàlla buñ fa yegg ak moom quoi. Waaw, mais bu dee dañ faa yegg ak moom, dana doy waar torop. Wax dëgg Yàlla, man moom dama lay wax, suma xarit la. Suma xarit bu baax a baax a baax la. Wax dëgg Yàlla, koo xam ni dañuy partager, koo xam ni wax dëgg Yàlla ku bëgg lu baax la daal. Wax dëgg Yàlla, waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, suñu mbokkum tari xalaat. Wax dëgg Yàlla, waaw, mais bu ñu woowee sëñ Abdou pour mu ñëw wuy si.
Te mu ne woon bokk ci.
Waa.
Takkewu ci, laalu ci.
Non, xam nga tey.
Moo ko waxoon aussi.
Waa Loolu lay wax.
Waaw.
Loolu lay wax. Xam nga yoon mooy saytu ne la kaay.
Waaw.
Moom nag day liggéey ci loo xam ni, wax dëgg Yàlla, ku ci lu ne ku nee nga ca. Parce que le fait que jëli ceeb indi, opérateur économique.
Économique, tout à fait.
Jëli indi. Lépp ñëpp ñu ngi ci.
Waaw.
Du ma wax ni waruñoo woote de, war na noo woote.
D'accord, kon ci woote bi.
Non, ma ni.
Waaw.
Xam nga justice moom du woote nga ne ko waroo woo diw ak diw nga war a woo.
Tout à fait, waaw.
Donte sama xarit la. Du dëgg.
Waaw.
Mais woo nañu daal loo xam ni lu doy waar. Du dëgg.
Bett na la, bett na la woo bi ñu ko woo suba.
Waa, non.
Woo wuyu ji.
Non, bett na ma kay. Bu fekkee jàmm la fay fekk, dina ma neex, mais bu fa fekkul jàmm du ma neex quoi, sama xarit la.
Mais am na ci Sénégal Waaw.
Non, mais chronique amul xarit, mais dama laa wax ne sama xarit la.
Waaw.
Bu wér nag, comprendre nga li mu la wax. Mais ma ne, opérateur économie yi.
Waaw.
Yi nga xam ne dañ nekk ci dëkk bi. Bu fekkee man la comme ça, bu doon man la man.
Waaw.
Ah, damay def comme si samu Abdou Diouf. Xam nga Abdou Diouf bi mu doogee ñëw, nee nañ ñi mu fi fekkoon te jàpp ne daf leen war a woo, daf ko lijjanti ba mu sotti, li mu war a jël ci ñoom mu jël ko pare ci, amul ay woote dem dikk.
Ok.
Parce que xam nga actuellement nii jamonoy wax lañ toll quoi. Koo woo fu mu toll nii. Tey ba Waaw.
Mais 3 milliards, presque 4 milliards. Ci Mori, ci Depuis 2020.
Waaw. 4 milliards nangam, kuy liggéey ci xaalis moom di nga am jafe-jafe xaalis. Mais dama laa bëgg a wax ne opérateur économie yi, su doon man dama leen di woo ci pet. Xam loolu, waaw, dinaa leen woo ci pet. Du dëgg. Parce que bu fekkante ni nit ki am na lu dox sa, parce que état saa bu nee la kaay, xam na li muy def.
Li ñenn ñi di wax.
Pour li ma foog quoi, baal ma ma ñëw.
Ok.
Xam na li muy def.
Waaw.
Mais nit ki tamit boo nee ko kaay, war naa fekk mu war a ñëw. Du dëgg. Mais bu fekkante ne ki war a woote, woote na ko ci anam bi mu bi mu war a wootee.
Bi mu war a
Ki wuy si, bu ko wuysee si anam bi mu ko war a wuysee, bu ñu waxtaanee dañuy juboo. Am na wala amul?
Dëgg la.
Du dëgg. Mais xam nga lan laay bañ? Bañu ma woote yi quoi, mais damay bañ Li ñu am ci opérateur économie, ñu faagaagal leen balaa ñu leen di àtte. Xanaa am lu àtte la ak faagaagal du benn.
Naka yow, naka nga ko jàppee ci woo bi ñu ko woo? Atte wala?
Non, ak ci ñoom ñëpp laa wax. Ci ñoom ñëpp, jëmale ci ñoom ñëpp. Tey jii mun nañ leen woo ci pet. Bàyyi tur bi mu joué.
Mu daw.
Tur bi non, xam nga tey saa sénégalais léegi ñoo baaxoo. Ku ñu woo sa tur moom dañ koy daal di arrêté ci saa si. Parce que arrêté tur mun ta weesu ba Abdou Khoudia. Bu ñu woowee nit rek nga ne ndeke diw na nangamtaan la. Kon danga mun nga ko arrêté ci liggéey bi, bañ ko arrêté ci tur. Comme sénégalais yi seen système léegi mooy ku ñu woo rek ñu ne diw de sàcc la. Du dëgg? Léegi diw de sàcc la boobu mooy da ngay arrêté tur bi. Léegi ndax gars yi dañoo war a arrêté seen tur wala danoo war a arrêté waa ji ci li nga xam ne dafa def lënt-lënt jëmale ci état, jëm ci moom? Mais bu fekkante ni dañoo woo Aziz Ndiaye, commencé di leen woo ñoom ñuy ñëw, comprendre ngi li mu la wax? Léegi suñu paree ci loolu, ñoom lan la ñuy doon? Bu fekkente ni danoo njortu ni li ñuy wax am na ca. Léegi comme faagaagal bi ñuy faagaagalu ci liggéey bi, dañ koy faagaagalu ci tur. Parce que tamit xam nga la fait que nga woo Jimbori rek non ndekete Jimbori sàcc la quoi. Xam nga lu ma la wax?
Ci loolu lañ ko.
Parce que information bi, depuis démb ba léegi, commencé nañ di effacer ci moom ay affaire, di bind ay affaire. Parce que tey ma wax la dara. Waaw, kii Samba Bokar Thiam paa boobu, biñ jëlee ci moom xaalis bu bari, mu kalaame fu nekk, état da ko seetaan. Am na wala amul? Du noonu. Tey danoo woo nit, nee nañu pour xam nga am na xaalis boo xam ni dafa luubalu wala dafa nangam nangam, du dëgg? Man laa wax de, man xam nga opérateur économie li ñu am fii, état xam na lépp. Am na wala amul? Mais mun na am na ñu xam ni dañ leen di fësal, am na ñoo xam ne nii pour man bu doon man, duma leen fësal, dama leen woo ci pet ñu ñëw wuy si ma. Parce que sa xoola ñi ñu fësal yépp, am na ñoo xam ni la tax ñu fësal ko duñ ko ci wax, dañ koy indee comme cadre politique, politique ko, parce que koo gis am na.
Jàppoo ne moom moo ko njëkk a politiquee Jimbori?
Kan?
Aziz, parce que dafa mel dafa tombé ci yenn piège sénégalais yi.
Waaw.
Parce que ñu bari nee nañ dafa xam que ni mun nañ ko woo, moom moo taxoon mu génn pour protéger boppam, di wax que ni président Diomaye Faye yore réew mi, dund bi wàññeeku naag, c'est-à-dire rek yooyu. Est-ce que nekkul tamit li sénégalais yi doon njort mun ñu cee jàpp?
Non, xam nga man du ma Aziz. Moom ak gëm-gëmam. Man ak sama gëm-gëm. Parce que man nag wax dëgg Yàlla, bi ñuy def diggante bët ak nopp dara xaju fi.
Est-ce que xam nga ni Wootu bekk ñeneen ci sénégalais
Bi xaaral, baal ma. Bi ñuy fal Pastef, bokk naa ci ñi leen fal. Ba pare li taxoon ma fal leen mooy pour ñu ñëw leeral li lëndëm. Lu dëgg. Léegi pour comme Aziz dafa ñëw wax te sénégalais yi jàpp ni dafa am lu muy nëbb ak yooyu. En tout cas man li ma xam ci moom, gëwma ni moom am na lu muy nëbb ci boppam, gëwma loolu.
Mais sortie bi bu mu defoon bari woon na bruit de.
Waaw, mais xam nga moom, daanaka boo demee ci làmb.
Waaw. Am na mel dafa gisoon
Balaa xam nga waaw, xam nga Aziz. Ay dàll affaire yi nii yéree la njëkk di jaay balaa muy dugg si mbirum ceeb ak nangam nangam, du dëgg?
Expliqué na ko,
Waaw, léegi man ci côté bi mu nekk ci làmb ak nangam nangam, dama ci gis ñu xam ni waxuma ne dañ ko noonu quoi. Mais ñooñu noonu lañ ko def, du dëgg? Léegi bu fekkente ne dafa am ñu jonkaanu, parce que ñooñu noonu di bëri na ci ñuy wax ci moom. Même ci ngénte ñoom ñooy jonkonu pour këram tas, jonkonu pour bu waxee benn wax ñu yokk ko. Xam nga ñooñu tamit dañuy répété waale ci lii.
Pour affaire bi gën a mën a am.
Waaw, fu mu toll nii, képp kuy noonam da ngay yeewuwaat pour soxla ko moom, parce que ba ñuy wax këram, toogoon naa fii ne la ñuy wax ci Baye Ndiaye ak ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Aziz lañ toroxtaange, Aziz la ñu wut. Aziz na def attention. Wax naa ko ci émission.
Wax nga ko sama.
Te yegsee guñ ci bii.
Tout à fait.
Léegi bii nii ñu woote nii. Man xalaatuma Aziz Ndiaye bi. Mais ñi ko noonu laay xalaat.
Ñu noonu Aziz.
Waaw, ok.
Da nga jàpp ne dafa am ñu noonu Aziz fii ci réew bi fii?
Non, gis nañ ko ci internet bi, parce que bu waxee benn wax, bari na ñuy génn di ko saaga, ñii di yokk wax ji, ñii di taw yi, ñii di ko jiiñ lii, ñii di ko jiiñ lee. Xam nga si ñooñu ñëpp bu contexte bi ñuy waxee mooy, li ma jàpp mooy bu ñu sañoon mu xëy du yoreti dërëm. Du dëgg? Alal nag nit du ko jox boppam, Yàlla moo koy joxe. Du dëgg? Mais état tamit am na droit buy doog a ñëw, mu leeral lépp lu lëndëm. État am na ci droit.
Teg ko ci table
Parce que état bi ni muy doxee, kenn du ko ci ŋàññi. Est-ce que xam nga loolu? Amul état bi nu mu tàmbalee nii di ko def. Amul kenn ko xam ne da ngay ñëw ŋàññi état ci lii muy def. Mais am nga droit nga dugal ci sa xalaat, mooy ni man kat nii nii laa xalaatee. Mais état nu muy xalaatee du nit moo ko koy wax, parce que mbooloo la. Mais am comme man mi nga laaj. Moo tax ma ne la bu ma sañoon ñu woo leen ci pet pour seeni tur bañ a yàqu.
D'accord.
Pour bu ñu paree quoi, parce que xam nga nga pare continuer réew mi soxla la. Ak nga pare réew mi dootu la soxla, nit mun na la ko def, nit mun na la ko xañ. Parce que am na anam boo xam ne bu ñu la ko defee rek, boo paree réew mi dootu la soxla. Am na anam boo xam ne bu ñu la ko defee, boo paree réew mi dañ lay soxla. Est-ce que xam nga actuellement nii, état comme exemple mun nga nekk rebelle. Est-ce que xam nga rebelle araamul? Mun nga nekk rebelle, xeex lu bon li, mais pas xeex lu baax li. C'est-à-dire même booy xeex lu bon li, da ngay xeex pour bañ lu yàqu, bañ yàqu-yàqu am. Yaa ngi dégg? Mais actuellement nii, pour ñu leeralaat réew mi, lépp lu waroon lu ñu war a teg, ñu teg ko palaasam. Mais kooku jaadu na.
Ñu naan dafa Ñi naan Aziz dafa yëgoon convocation bi.
Kenn du wax jaaduwu la.
Ban jàngat nga ci am? Parce que gis nañ mu génn ne fii laa jaar,